Wala wane dara si Dip wala non, dañ ñëw pour album bi, tu vois. Donc dama bëggoon mu mel ni comme ñun ñu ngi si benn néeg teg album bi di ko déglu. Yéen a ngi dégg, parce que fii album bi yéen a koy njëkk a déglu si àdduna bi. Amul fenn fu mu disponible pour fii nii tey ñu nekk nii. Donc nañ déglu musique bi. Man mii dama ñëw pour déglu. Donc nañ teg musique bi ñu déglu. Intro bi moo jàll, bii di ñëw mooy 40e jour. Déglu leen album bi. Def waaw, parce que dañ ñëw pour ñëf quoi. Waaw, ñëfal mën na ñëw quoi. Ñu mag a mag a mag a mag. Kii toog nii mooy Bilu. Ñu bëri xamuñu kan mooy Bilu parce que dañ koy gis si yenn son yi wala di ko gis si yenn clip yi. Mais am na son yu bëri yoo xam ne moom moo koy tëgg fii, son yu bëri yu daw Sénégal fii moom moo koy tëgg. Maximum de bruit pour Bilu, s'il vous plaît. Léegi ñu jàll si quatrième morceau bi. Moom moo tudd Jëli li des, Jëli li des ak déglu encore. Jaajëf. Naa ñu bëri ñu ngi naan lan mooy top 5. Ñu dem si top 5. Son bi ñu koy woowee doon benn. Ñu dem pour doon benn, ñu wàcce waat ndànk. Acca bon, bu fekkee mu ngi fi, acca acca, ñëwal ñëwal. Hey. Gars yi, maximum de bruit pour moi, s'il vous plaît. Son bi nag mooy son fans yi. Mais dañ ko dagg, dañ ko xaw a dagg rek pour ñamal leen si tuuti rek. Maa ngi koy tuddee sama nigga quoi. Son bi laa may fans Dip, képp kuy fans Dip si àdduna bi, son bi yaa ko moom. Léegi ñu dem si 11e homie. Am na son bi ma tuddee homie, mooy 11e titre bi. Let's go. Gars yi, sama gars yi, dama bëgg ngeen may bruit. Hirsa moo nekkoon si suufu homie, moo nekkoon si suufu yeneen boy yi. Am na affaire yu bëri yoo xam ne jot nañ ko, mu ngi si biir, ñëwagul. Ma bëggoon ngeen suuf bu baax. Hirsa mu ngi waajal projet yu bëri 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 bëri, bàyyi ko xel bu baax. Jaajëf.
Gars yi, je voudrais dire tout juste félicitations à Khalifa. Mu bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. C'est un grand, c'est un bosseur, il est loyal, ah, c'est quelqu'un qui a un grand cœur aussi. Xam nga, donc jaay jëf.
Yaa ma gën.
Dégg nga, Xirsa ayca.
Ñu dem ci 12e titre bi, wàcc naa pare wàccoog yéen. Ñu ñëwaat wala? Ñu ñëwaat. Wala baaw suba. Non, am na yeneen. Waaw, mayaat nañ ma mayaat, nañ mayaat benn couplet rek. Ñu dem. Dégg ma yéene yéen ñëpp, dégg ma fëgg seen dënn, dégg ma jërë ngeen jëf. Boobu commune tu naan dañ may suul si pax bi, dangaa jum si gas bi, xuus si xal bi daj ñu duñ ko set yi gën a suuf di tane buuru teg si te jël cuubu cogg ak buuju xarit pour fi mën a wër si lépp si kaw bi pax la tuuti wala wàcc naa pare wàccoog yéen tukki naa sama passeport bees mais kalaat ma doon gas comme dañ la joor bu deewuloon maa la fekk ba jëf mooy tax nga am kat yow te coow dal di def di leen jëm comme flèche ci seeni soñu dak rap boo xeeb duñ taw ba tekki ma may seen dee ma nigga temps yi da nga raar gis nañ mandi kat bu wàññi mi bàyyi mandi.
Dañ
Dem si seetu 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 daa nag déglu quoi. Dem si Sinaka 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 lan. Waaw. Dañ dem si You Know the Vibe, You Know the Vibe. Léegi ñu ngi demaat ci suba suba, man ak H, H the best. Même bu fekkee nekku fi, gars yi, maximum de bruit pour H, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Yéen sama gars yi, léegi dese nañu ñaari titre. 17e bi mooy Tefes.
Dem ci tefes. Jaajëf, jaajëf. Mu des dernier titre bi, man ak Ouz Zik Buzz. Le Ouz dafa mel ni néew fii, mais nañ ko déglu quand même. Maa ngi koy remercier de passage. Maa ngi fi kandi kandi maamu ko. Shout out to Ouz Zik Buzz. Sama gars yi, may leen loxo Ouz Zik Buzz, s'il vous plaît. Jaajëf.